Chers téléspectateurs, mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaare yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi suivre le Dakarois 221, seen émission bu baax bi nga xamante ni moom moo di Actu Star. Tey ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Rufisque la ñu ñëw ci dëkk bu ñu naan Këri Kaw, seet si benn soxna soo xamante ni Sénégal ak bitim réew ñëpp bàyyi nañ ko xel ci domaine bi mu nekk, muy mère Marème Niang. Ñu bëri naan ko mère Diaba, ñu bëri naan ko tur ñu koy dàkkantele bëri na trop. Tey moom la ñu ñëw seet, waaye ñu ngi ci bërëb boo xamante ni bërëb bu Baye Fall bi, ki nga xamante ni moom mooy Libaas, taalibe Cheikh Béthio bi. Tey moom moo ñu dalal, ñu dalal mère Marème Niang, mu ànd ak tamit jigéenam bi nga xamante ni fu ñu jëm ñoom ñaar ñoo ànd. Par rapport dinañ ci waxtaane lu bëri festival bi nga xamante ni moom mooy Kumba Lamb bi nga xamante ni Arcos bu Tëngéej moom la ñuy waajal. Dinañ ci waxtaane, dinañ waxtaan pàcc yu bëree bëri. Dañu koy bàyyi mu nuyu internet yi nga xamante ni ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi suivre le Dakarois 221. Mère Marème, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Ah, maa ngi lay fay Ndiaga, di nuyu les Dakarois 221, di am contentement di leen dalal. Ah, di am contentement aussi fas yéene waxtaan ak yéen si li nga xam ne lii yéen a ma ko fas yéene laaj. Ah, ma yaakaar ne dinaa si war a mën a tontu lu bare bare bare, incha Allah rabbi.
Am na solo yaay booy, dinaa ñëwaat ci yow léegi léegi léegi. Avant loolu damay jàll ci ki nga xamante ni moom mooy Soxna Fatma. Soxna Fatma moom tamit doon suñu yaay, doon doomu Tëngéej, am cër loolu ci li nga xamante ni moom moo di théâtre. Dañu koy bàyyi mu nuyoo ak téléspectateur yi. Soxna Fatma, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Ndiaga, di nuyu askanu Tëngéej yëpp, di wax tamit ne ñu ngi am contentement bu baax a baax di leen dalal fi nga xamante ne moom mooy Këri Kaw, ngeen seet si ñu, di wax ne incha Allah rabbi ci kanam tuuti lépp dina leer, incha Allah.
Incha Allah, amul benn problème yaay booy, kontaan nañ. En tout cas sama yaay tey moom sañse na, sañse nañ, parce que Rufisque la ñu ñëw, Tëngéej la ñu ñëw, dëkk la boo xamante ni dañu mën gan, dëkk la boo xamante ni boo ñëwee dinañ la teral. Waaye rawatina tey fi ñu ñëw muy see Libaas, Libaas mi nga xamante ni élèves yu bëri bu ñu ñëwee fii la ñuy ndékkee, ñii fii la ñuy añee, fii la ñuy defee lépp. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Mère Marème, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy pourquoi festival Kumba Lamb, contenu bi lan mooy concept bi?
Waaw Ndiaga, loolu ma si am contentement di ci tontu laal bu baax a baax a baax. Festival Kumba Lamb, suñ ko waxee rek xel fa day dem Tëngéej, ndax ku ne Kumba Lamb ne Tëngéej, ku ne Tëngéej ne Kumba Lamb, ndax nag ñëpp moom lañ ko xamale. Ah, doomu Kumba Lamb tamit fas yéene def festival, ñu koy defee it dëkk doomu Kumba, dëkku maam Kumba Lamb. Loolu moo tax ñu ne festival Kumba Lamb. Festival Kumba Lamb boobu nag, ay doomu Tëngéej ñoo toog, muy Arcos bu département de Rufisque, waroon def un 27 mars. Ñu ne 27 mars bi daal dañ koy tënk, ndax boobu si période Covid 19 bi la. Ñu ne daal dañ koy tënk, toog waxtaan, xool nan lañ mën a def quelque chose bu rëy daal, quelque chose de grandiose. Si biir waxtaan boobu nag si lañ waxtaan ba génn turu festival Kumba Lamb bi. Waaw, si tànk yooyu daal lañ nekk actuellement di ko dox, te yaakaar naa ne Yàlla baax na, Yàlla dinañu gunge bu baax a baax ci mbirum festival bi nga xam ne moom la ñu jóg ni di ko dox, incha Allah rabbi, waaw.
Festival bi ban date la?
Waaw, festival bi incha Allah bu ñu Yàlla mayee fekk ak tal, ñu ngi ko jàpp le 24 et le 25 décembre, incha Allah rabbi, fii si Tëngéej, parce que nekk amele fële ci cercle Maurice Guèye, parce que ne dalal gan yi tamit Sénéfa ak yeneen lieu yoo xam ne tamit am nañ ko pour en cas bu gan yi ñëwee, bu fekkente ne macha Allah xaw nañu bari, ndax bëgguñu kenn fanaan biti, ndax ñëpp xam ne ne Tëngéej dëkku teraanga la, dëkku gan la, dëkk la boo xam ne dañu mën a recevoir seen ay nawle, ba tax na bëgguñu daal kenn ñëw fanaan biti, waaw.
Festival bi képp koo xamante ni yaa ngi def théâtre, ñëpp ñoom ñoo ci war a daje.
Waaw, du ñoom rek ñoo si war a daje, parce que dañ ne festival bi ñun ay artistes comédiens lañ, ay actrices ak acteurs ñoo fi daje, mais itam dañu am seen naataango yoo xam ne ñoo bokk culture bi, maam buñ bokkul branche bi, ndax am na ay musiciens, am na ay dessinateurs, am na ay danseuses, am na ay stylistes, ñëpp a ngi ci biir. Ngoon suñu ootee festival daanaka ñëpp lañ si woo, képp kuy acteur culture, képp koo xam ne que si culture bi nga nekk, dëkk Tëngéej rek, woo nañ la si 72 heures yooyu nga xam ne Arcos moom la fas yéenee tëral, incha Allah.
Ñu ñëw ci Arcos, nga nekk présidente bu Arcos bu Tëngéej. Bu ñu ñëwaatee ci ginnaaw, démb rek, barki démb rek maa ngi ciy waxtaan ak Lébu. Ma ne ko Arcos bi ngeen ko tàmbalee yàgg na, mën nañu wax ni yàgg na.
Mais dafa bëri ay coow yu bëri yoo xamante ni daan na ci am. Avant tey, Adjaratou Marème Niang, avant muy jël li nga xamante ni moom mooy ndombal tànk bi, même bi mu ko jëlee sax, wax ji bëri na, coow fii, coow fële. Lan moo waral wax ji bëri ci biir Arcos bi?
Xam nga, Ndiaga, wax kenn mënu ko bañ ci mbooloo. Biir kër sax, famille ñi bokk ndey ak baay sax, coow day am seen biir. Kenn mënu ko bañ. Te ñun jotaayu artistes yi, fokk lu mel noonu am si ay buuxante, parce que dañu fekk dëkk bu am ay troupe, ñu ne troupe yi Arcos moo leen coiffé. Mais Arcos bu leen coiffé te yow nit ku nekk yaa moom sa bopp, forcé ñu kenn, dañ ne buñ sañoon ñëpp ñëw ñu bokk Arcos di xàccandoo di dóorandoo. Mais kii bëggul ñëw Arcos, mënoo ko fekk këram pañe ko par force naka da ngay ñëw bokk Arcos. Non, non, c'est pas
Mais yéen ak li ngeen am ci ay ténor, am ñoo xamante ni tey, kon ni nga jaaree Daaray Kocc di rendre hommage suñu bàyyi Alaaji Cheikh Tidiane Diop. Ni nga jaaree Daaray Kocc, bu ñu limee Ibrahima Mbaye Soppe, lim Omar Ciss, Mam Mor, yaa ndaanaan yoo xamante ni ñu bëri am na fu ñu jàngee li nga xam ne moom mooy théâtre. Est-ce que tey jotul tamit yéen ñooñu ñëpp ngeen booloo woon àndandoo, Arcos bi doon benn? Parce que ñii bu ñu jaaree nii, kii après ja am na ko, Omar Ciss yoroon na ko, keneen ak keneen yoroon na ko, après yow nga koy doog a yor.
Waaw, ba léegi loolu dafay war na mën a nekk, ndax bu ne association, assemblée générale day am. Te bu ne assemblée générale tamit, nit ki du fal boppam, ay nit ñoo lay fal. Si biir loolu def nañ ay assemblée générale, Mame Mor mooy jëkkoon yor Arcos, ñu def assemblée générale, Amar Ciss jël Arcos, ñu defaat assemblée générale, ma yor ko. Man ni sama mandat day jeex rek, ñu defaat assemblée générale, mën na am keneen moo koy jëlaat. Mais ku nekk sa mandat yaa nga sa doon def la nga mën, di si gëstu, di si liggéey pour bëgg Arcos si jëm si kanam.
Mais waxtaan dëgg, wax dëgg ca la tamit, mère Marème. Bu ñu waxee dëgg rek, par rapport bi nga ñëwee, défi bi nga relevé, ñoom bi ñu fi nekkee defuñu ko woon, parce que ñun ñu ngi ak suñuy nopp, ñu ngi ak suñuy bët di dégg di gis. Tey festival Kumba Lamb bi nga ñëwee ak ñi nga àndal di liggéey ak ñoom ci la am. Yeneen ak yeneen ci la am. Te ñoom nekkoon nañ fi, mais loolu amul. Parce que dañ doon wax ne sax ñoom amaana ñenn ñu seen bopp la ñu doon liggéeyal, liggéey lu ñu Arcos bu Tëngéej.
Waaw, loolu man mënuma si sori trop trop trop. Ku doon nekk di liggéeyal sa bopp, man dama liggéey pour mbooloo mi, damay liggéey pour département de Rufisque, damay liggéey pour acteur culturel de Rufisque, mën a bokk ndey, mën a bokk baay. Li ma wax chaque jour, di xàccandoo, di dóorandoo, ñuy waxtaan, mën a jëmale suñu culture si kanam. Ah, festival bi nag, Yàlla moo ko dogal ne man xëj na sama loxo la waroon jaar, xëj na sama loxo la ko Yàlla jaarale. Li ñu naan nit ku nekk da boo nekk ci dara da nga ci da ngay ambitieux. Man je suis très ambitieuse. Bu ma Yàlla mayoon kantan sax, may ma ko, may ko ma, sama xalaat du sama mébét du yem si festival bi nii nii rek. Non, dama doon def festival international, parce que man sama xalaat foofu la jëm quoi. Mais nag xëy na loo gis si benn benn lay commencé. Amaana sama naataangoo yooyu nga xam ne nekkoon nañ fi, amaana xalaatoon nañ ko aussi, bëggoon nañ ko def, mais xëy na moment boobu bu ñu ko waroon def lañ amul woon, ba Yàlla def seen mandat jeex. Man nag xëy na dama profité balaa sama mandat di jeex, ba ñu defar assemblée générale, mën naa naan créer benn lu rëy, maa ngi ñi nga xam ne ñoo nekkoon si bureau bi, ñu waxtaan si ba d'accord si benn consensus boo xam ne bi war nañ mën def festival. Loolu moo tax ñu tëral ko. Waaw, loolu la.
Am na solo. Yéen a ngi seen émission Actu Star. Tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Rufisque, dëkk Maam Kumba Lamb la ñu ñëw dalal présidente Arcos bu Tëngéej ak jigéenam bi nga xamante ni moom moo ko dar. En tout cas dinaa ñëwaat ci yow ci léegi. Di nuyu sama grand Sidi Kounda, moom tamit gis naa ni mu ngi sonn ci festival, mu ngi ciy def lépp lu mu man, moom mu ngi initier di def lépp lu mu man pour art culture Tëngéej avancé. Li mère Marème wax rek, dégg nga ko, ban analyse nga ci def?
Waaw, xanaa di gën a dëggal, ndaxte Tant Marème lu mu wax loolu la. Dafa doon jigéen jiite Arcos, nekk suñu présidente, mais nekk présidente boo xam ne ku jaboot la, doon nag ndey ji seex, tëdde njaaxaanaay. Tant Marème demul bàyyi kenn, lekkul bàyyi kenn, fu mu jëmit yóbbu ñu, te lu mu xam wax ñu. Kon donc présidente bu mel noonu boo ko amee, ah, da ngay ngoy mu dëgër. Waaw, li nga xamante ne aussi tamit moom la wax rek.
Ñi fi njëkkoon nekk kon bu ñu daan dem daanu ñu leen yóbbu, seen bopp lañ fi nekkaloon, su ma déggee ni ngay waxee.
Si, mais comme li Tant Marème wax rek, am na loo xam ne ñun du suñu domaine, du suñu domaine mooy duñ ci sori. Voilà, mais li ñuy wax rek mooy li nga xamante ne mooy li fi nekk, comme li mu la wax que ne xaj na Yàlla ci loxaam la ko jaarale. Ñooñu mën na am bëggoon nañ, mais Yàlla dogalu ko mu jaar seeni loxo. Kon donc dañ koy santewaat Yàlla bu baax te gën a jàppoo, di wax ne ñaan nañ Yàlla aussi bés bu fi jógee nekkatul présidente, mais Yàlla na yeex, parce que tamit dafa doon présidente boo xam ne ñun dañ koy sagoo. Bu boobaa xaj na ñooñu dinañ def continuité, mais pour le moment moom la Yàlla teg Que ne moom mooy présidente Arcos. Moom la Yàlla def aussi tamit ne organisation bi ci loxaam la jaare. Ñu ànd ak moom nag fas yéene koo jàppale, liggéey te Yàlla rek tax, ndaxte Tamarem ku ko jàppalewul ku nekk doo gor. Waaw, man loolu fu ma toog dama koy wax, ku ko jàppalewul ku nekk doo gor, ndaxte dafa ñëw mais mu ngi suqali Tëngéej. Arcos ku ko xool xam ne instant bi mu ngi suqaleku, ñu ngi liggéey. Même bi fekk bi nga xamante ne Arcos nit ñi ñëwuñu woon sax, ñun dañu doon liggéey, dañu doon ñetti nit, ñeenti nit. Même ba fii ñu toog nii, école bi ñu nekk nii, répété nañ fi, fi la ñu waajee yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon donc Arcos mosul toog te liggéeyu. Ñu néew dañuy liggéey, ñu bari dañuy liggéey. Dadi kay kaay leen ñu bokk liggéey dafa neex. Mais comme ni mu ko waxee sànq, am na ñoo xam ne doo am na loo xam ne doo fa yegg, muy lan? Ñacaxal nit ma fekk ko ba ci biir néegam di ko xëcc. Mais woote nañ bëgg aussi tamit ñëpp ñëw, ñu bokk ndey bokk baay, liggéey pour suñum réew mën a naat, Tëngéej mën a avancer. Su ko defee Arcos mën a jëm sa kanam comme yeneen Arcos yi ni ñu leen di déggee, incha Allah. Loolu daal la ñu bëgg, mooy suñu mbébét.
Mais est-ce que tamit Tëngéej xaw ñu tardé, toog lu yàgg di doog a organiser festival ak Tëngéej li fi nekk ci artiste comédien?
Waaw, moom lay wax, parce que Tëngéej ku ko xam xam ne ville de culture la. Parce que tey jii boo nee Tëngéej ne Mamor, ne Tëngéej ne Omar Ciss, ne Tëngéej ne Ibrahima Mbaye Soppe, ne Marème Niang ak Sidi ak kaneen ak kaneen. Kon donc dëkk la boo xamante ne dëkk culture la, dëkk culture la. Kon donc toujours li ñuy invité waat nit ñi mooy ñu bokk ndey bokk baay, parce que tamit bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, mais des fois ñu laalante. Réeroo mënul am, jaxasoo mënul ñàkk aussi tamit, mais waxtaan moo jiitu lépp, te bu ñu waxtaanee dañuy juboo, parce que ñoo bokk suñu Tëngéej, te yaakaar naa ne ñëpp ñoo bëgg avancement Tëngéej aussi tamit, ñëpp ñoo bëgg avancement Tëngéej. Di woo tamit artistes yëpp ci li nga xamante ne moom mooy festival bi du 24 au 26, comme ni ko Tamare waxee léegi nii. Di wax tamit ne bàyyiñu kenn, képp ku yëngu ci culture rek, soit danseur wala artiste comédien, comédienne, ñëpp ñu ngi leen di woo, incha Allah, fas yéene jàmmaarloo ak ñoom rek def waaw, incha Allah, loo xamante ne Tëngéej dafay avancer sa kanam kon niñ.
Acca, ba léegi yéen ngi seen émission Actu Star. Mais mère Marème, ñu ñëw ci prix bi nga xamante ni moom nga gagné tout récemment. Bëggoon naa sax muy ñu indaale ko ci plateau bi, waaye xam naa ne xel a fatu. Prix bi ci yan critère lan la ko joxe? Ak prix bi lan la?
Waaw, prix bi man dama ko fàtte sax kër ga, trophée bi. Ndax xam nga li ma wax léegi, nekk si réunion yi wàcc yi ba sama xel dafa fàtte. Loolu moo tax, mais Burkina bi ma demee, daf ma surprise la si man. Surprise la parce que lu ma xalaatul woon la. Lu ma foogul woon la. Te ba ma demee fekk naa ko fa. Muy dañu wax dëkk bu nekk, pays africain yi nga xam ne ñoo séq festival bi yëpp. Dañu fi jël dëkk bu nekk trois personnes parmi les meilleurs. Trois personnes yi parmi les meilleurs. Dama naan quatre sax, parce que Kouthia si ñu waroon nominé si la bokk. Mais malheureusement moom ñëwul woon, parce que carte yi ñu doon joxe, ñuy nominé seen i photo mooy nekk ci carte yi entrée yi ñuy joxe. Bi ñu ñëwee man lañ fa nominé. DJ Awadi ak la styliste Oumou Sy.
Oumou Sy.
Oumou Sy, waaw. Ñu leen nominé. Nomination yi nag dañu tànn xool les meilleurs, ñu joxe comme sama domaine, comme man sama domaine laa mun a wax. Dañu tànn les meilleurs acteurs ak meilleures actrices si benn série boo xam ne joué na ko, muy Maîtresse d'un homme marié. Ci foofu lañ ma seppatee, jox ma sama trophée. Mu nekk trophée boo xam ne aussi am na fu ma yegg. Am na fu ma yegg, ma am si mbég ak contentement. Parce que li ma liggéey fii si Maîtresse, dëgg la, ñëpp kontaan nañ si, mais dama nekk ak ay samay nawle. Moom ba nekk ak say nawle, nga dem ba dëkk jàmbur, ñooñu bàyyi xel si yow, nga ñëw ba foofu te yëgoo loolu. Ba nga fi toog ñu bettee la ko. Man loolu dama siy kontaan, dama siy sant Yàlla. Si sant nag ñi nga xam ne ñi ñooy waa Marodi, sant ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon Maîtresse d'un homme marié, di sant it képp koo xam ne artiste nga, parce que benn lam
mënta yëngu.
Ngoon pour mu neex ba ñooñu war ma jox prix, dafa am lu ma ko seqaloon. Waaw, noonu la prix bi demee, ni mu bettee ñu man noonu la ma bett, wax dëgg Yàlla.
En tout cas mu ngi noonu, doon na fierté Rufisque, fierté Sénégal la. Prix bi, bi ñu ko gisee ñu publier ko, ñun ñëpp suñu xol dafa sedd. Ñun ñi ñëpp ko jëlaat capture d'écran daal di koy statut, partagé ko suñuy am di jàmm, parce que loolu suñu fierté la. Ñu ñëw ci Maîtresse d'un homme marié, parce que moom mënta ñàkk ñu laal ko quoi. Festival bi moo ñu fi dajale, waaye mënta ñàkk ñu laal ci li nga xam mooy Maîtresse un homme marié arrêt Mère Thiaba. Maîtresse un homme marié moo tax nga am prix, nga ci doon jouer, interpréter benn rôle boo xamante ni bëri nga ci ay soppe yu la bëgg, mais bëri nga ci ay noon. Mën naa ni ay noon nga ci ëpp, parce que man statut naa la sax sa benn vidéo ba mu doon souhaiter joyeux anniversaire, ñu bëri naa ma ne da nga xam kii, ma ne leen kii sama yaay la, ñu naan ma bu du woon sa yaay de lu ma ko nar a wax.
Te ñu bëri da la daan gis nga gentil, ñu bëri da la daan gis nga baax, mais nga bii ñu gis la ñu jox la beneen personnage boo xamante ni da nga ci bëri ay noonu.
Waaw, xam nga, un artiste doit être polyvalent. Dafa war a bari ay facettes. Dëgg la, comme ni nga ko waxee ne ba ma nekkee daara ko ci ñëpp ci ay rôle yu yaru, ay rôle yu yaay yu baax, yu calme, xam nga lañ ma xamee. Mosuñu ma xamee ci facette boobu ñu ma wane. Ma si sant Yàlla baax bi nga xam ne waa Marodi aussi am nañ kóolute boobu ci man. Ndax ñoom mosuñu ma gis ma joué rôle beneen bu dul ni ma nekk woon daara ko ci. Kon bu ñu gisee ci man, xëj nañu yaakaar ne li ñu bëgg ci man war nañu ko mën a am ci man. Ñu jox ma rôle boobu, dama ne la ah yéen ni ngeen ma jox man loolu genre yooyu mosuma ko joué, ni ma mère dañ koy joué par force nag. Ah, ma dugg ñu def, macha Allah, ça a été une réussite totale. Boo xam ne man sax bett na ma. Mais nag nit ku nekk am nga loo denc. Nit ku nekk am nga loo denc. Am na nu muy demee ñu poussé la ci rek nga génn ko. Nit ku nekk am na loo denc suñu artistes yi, ndax dañ ne artiste doo ko bàyyi ci benn facette rek, da ngay làmb fi, làmb fi, làmb fi. Nit ki nag boo ko doon làmb si côté bu nekk doo xam li mu mën a lan la. Loolu la. Te dafa bari tendance ñoo xam ne boo joué benn rôle bu sedd rek, ndax kii dafa sedd, chaque fois bu ñu la jël si rôle bu sedd rek lay jël. Mais heureusement pour moi am na ñu ma jël ñoo xam ne xam nañ ne man du rôle bu sedd kese laa man, am naa feneen fu ma ne te wane naa côté boobu, te incha Allah des na yeneen facette yoo xam ne mu ngi ci man te xëy na sax nit ñi xamuñu ko ci man. Mais loo gis rek moment ba lay xaar. Waaw, Maîtresse d'un homme marié aussi nekk film boo xam ne bi si li ma gën a siiwal si la bokk. Si la bokk. Beneen bi muy li ngay wax rek, ñii dinañ critiquer, ñii wax mère bi ni mu soofee, mère bi ni mu nangam, mais loolu lépp dama si kontaan, day wane ne man li rôle bi ma jox, personnage bi mu xam ne mu laa doon joué si Maîtresse d'un homme marié, man def naa ko ba mu mat sëkk barke. Waaw, def naa ko ba mu mat sëkk. Li nga wax damay génne sax ni ma yow mère ni nga bone, yow mën a bàyyi jàmm kii naan yow mère ni nga mel, ni nga waanee nga naan kii laal la mu tooy moomu. Lu ne laay dégg, lu ne laay dégg. Te yooyu yëpp laal la ni mu calmé yëpp, rôle bi moo ko laaj. Marème ni mu njaxlafee di ko def, rôle bi moo ko laaj. Ku nekk lañ la jox rek, dañ la ko jox pour nga wax ci sa àq, macha Allah. Alhamdulilah rabbil alamin.
Mais bu ñu jógee ci loolu, après gisaat nañ la ci Golden, xaw ma beneen bi nga doon ci intellectuel di làkk tubaab.
Ah, loolu lor la Ninki Nanka la.
Ninki Nanka nga joué ci tamit beneen rôle bu am solo. Génnaat beneen facette.
Waaw, loolu lor la Ninki Nanka la. Bi may tourné Maîtresse d'un homme marié la ma Maas fekk muy directeur Marodi, fekk fu muy tourné Maîtresse d'un homme marié, mu ne ma mère Diagne na nga def? Ma ne ko sax ñu pare mu ne ah am naa beneen bu ma la bëgg a dugal de. Ma ne ko man mii? Mu ne waaw, boobu en français la de. Ma ne ko français? Mu ne waaw. Mu ne ma dama la si dugal de, te film bu mag la. Ma ne ko amul problème, amul benn problème. Bi ñu tourné Maîtresse d'un homme marié ba mu des parce que benn weer si lañ entamé Lors de Ninki Nanka. Ma joué si rôle mère Diop. Lors de Ninki Nanka lépp français la nag. Lépp français la. D'ailleurs ma amoon si sama benn naataango boo xam ne fa lañ xamante. Mu tuddoon si mère Seynabou. Mu nekk nii muy Germaine da Silva.
Ndeysaan, mu ne ndeysaan.
Nga xamante muy doomu Tëngéej, dëkk Dangu. Yàlla xaman boole ñu xamante ba léegi, suñu xamante mu ngi law ba léegi, macha Allah.
Ndeysaan.
Foofu laa joué woon Lors de Ninki Nanka.
Ndeysaan.
Mère Diop mu nekk si mère bu sobo sobo dañ kump bari affaire. Maanaam mère boo xam ne quartier ba daal moom moo fa nekk di lijjanti lu fa xew, moo koy lijjanti. Di régler ñëpp daal nañ ko mën a waxee. Loolu tamit nekk lu ma neex parce que film bu c'est international. Lors de Ninki Nanka livre la, ñu adapté ko à la télé, def ko série. Mu nekk loo xam ne c'est international, mu daw à plus, mu nekk tamit wax dëgg Yàlla lu ma neex a neex a neex. Parce que loolu dafay booster sa carrière. Day tax nga am yeneen facette, mooy lu ma wax léegi rek, artiste dafa war a bari ay facette. Te wane naa foofu ne beneen facette boo xam ne bokkul ak sax ba nekk si Maîtresse d'un homme marié.
Xam naa dinaa ci ñëwaat léegi, ma bàyyi la nga soufflé. En tout cas ñu ngi félicité waa Mborori, liggéey bi mu ngi rafet bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi avancé cinéma bi mu jëm ca kanam. Damay ñëw ci yow, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di festival bi. Festival dafa doon lu rëy, festival du lu ndaw, festival budget la. Festival boo xamante ni da nga bëgg 14 régions yi ñëw daje fi nga xamante ni moom mooy dëkku maam Kumba Lamba. Bañ na ba festival bi ngeen ko tuddee Kumba Lamba, ngeen ko tuddee suñu maam ngeen ko tuddee. Est-ce que tey, parce que léegi barki dem rek maa ngi ciy waxtaan ak Lébu ba Sidi Kounda ne ma kat jàllale envoyé benn message ne ma même maire ville Daouda Niang, réaction bi nga xamante ni moom la war a def ak taxawaay bi nga xamante ni moom la war a def ci festival bi, defu ko ci. Pour man, avant ministre de la culture, avant muy réactionné, ki waroon njëkk a réactionné moom mooy maire bi. Depuis boobu ba léegi war na def 2 jours. Est-ce que maire bi def na réaction bi mu war a def?
Waaw, ba léegi daal defagul réaction, defagul réaction, mais ñu ngi koy déglu. D'ailleurs sax temps Marème war na ànd ak Sidi Ak Germaine ñu doon waxal léegi nii pour ñoom ñu demaat fa. Ndax aussi tamit bu fekkente ne maire yi da nga wax ak moom, doo bàyyi noonu. Doo bàyyi noonu parce que déjà mën nga dugal sa dossier. Dossier bi dugg te du boo ko toppul, amaana doo ci am lu la neex. Te ñun suñu ñi nga xamante ne mooy suñu politiciens yi, tey jii bu ñu amee programme, ñoom ñoo ci war a jiitu. Mais dañoo doon ñoo xamante ne dañoo fàtte artistes yi. Ni ma ko mën a waxee. Dañoo fàtte artistes yi parce que déjà artistes yi dañuy xew la dara, mais pour ñu dugal seen loxo dafay xaw a jafe. Dafay xaw a jafe, da ngay topp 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 ba sonn. Même pour nga am lieu de répétition sax boo xamante ne au niveau de Rufisque la fii pour les artistes, dafay jafe. Dafa jafe. Ñun fu nekk déjà ñun répété nañ foofu. Fu nekk répété nañ foofu, te loolu doon loo xamante ne c'est pas normal. C'est pas normal ci dëkk boo xamante ne dëkku Maam Kumba Làmb la. Am fu bari foo xam ne war nañ fa mën a répété. Mais amuñu ko. Déjà aussi tamit, comme li nga wax léegi rek ci maire bi, defagul benn réaction nag, mais ñu ngi koy topp ba léegi. Ñu ngi koy topp, waaw, parce que festival du lu ndaw. Boo nee 14 régions ñoo war a daje. Loolu doon tul loo xam ne lu tuuti la. Kon donc ñoom war nañ si def seen kéemtalaayu kàttan. Ndax tey jii bu beneen maire ñëwoon def ko, ñoom ñu gis seen bopp. Kon donc bu artiste Tëngéej xewle, ñoom ñoo ci war a jiitu. Ñoo ci war a jiitu. Kon ñu ngi koy gën a tàllalaat suñu loxo di ko wax ne ko mu fàttale ko artistes yi te mu bàyyi ñu xel bu baax te xam ne ay gan du caaxaan. Te aussi bu doon ñaar wala ñett sax nga war koo mën a gérer sa bopp. Mais foo xam ne mbooloo ñoo fa war a daje. Foo xam ne dañ naan Sénéfa rek doyuñu. Kon donc loolu mbooloo mu takku la. Mbooloo mu takku la te ay caaxaan dundalu leen. Ndaxte ku am gan di nga ko jox mu ndékki, jox ko mu añ, jox ko mu reer, jox ko aussi fu mu tëdd. Te bëgguñu tamit, comme ni ko Tamare waxee sànq, kenn ñëw di tëdd ci mbedd, wala kenn ñëw di lekk loo bëggul, wala kenn ñëw di naan loo bëggul. Kon bëgg nañ bu ñëwee ñu mettre leen dans de bonnes conditions. Waaw, di ko gën a tàllalaat loxo moom Daouda Ndiaye ak pour le maire boo xamante ne au niveau de Rufisque, ñu tàllal artistes yi loxo bu baax a baax a baax te xam ne
Kon ban maire defagul réaction, maire yi fi nekk yëpp, muy Daouda Niang, Albert, Aline Mar, Aline Mar.
Pour le moment kenn defagul réaction.
Albert moom xam naa ne parce que Sidi Kounta mu ngi fi. Albert moom dina def. Aline Mar moom man xam naa ne man tamit man xam naa ne man moom Aline Mar maire xam naa Aline Mar moom dina def.
Kooku jàmbaar la.
Kooku moom man xam naa ne moom dina def.
Xam bàyyi ko Tamare mu tontu la ci.
Ah, Tamare.
Waaw Ndiaga, yaa ngi posé question yu am solo, macha Allah. Loolu dama ciy sawar a tontu bu baax a baax a baax a baax. Damay jëkk si suñu maire de la ville muy monsieur Daouda Niang. Ñu ngi koy nuyu au passage ak collaborateur am yëpp, di nuyu, di jox seen yéeguwaay. Dëgg la, ñoom seen loxo moo waroon a jiitu ci mbir mi. Mais quand même boole nañ ñu ak ay nit ñoo xam ne ñu waxtaan ak ñoom ba ñu ne incha Allah rabbi dinañ dugal seen loxo ci festival bi. Loolu moom waxtaan nañu si ak ñoom. Ku mel ni seen secrétaire général SG waxtaan nañ si, ku mel ni DAGE aussi recevoir na, waxtaan nañ si. Je ne sais pas nag lan moo tax ba léegi gisuma réaction bi ñëw, mais ñoom recevoir nañ ñu, waxtaan ak ñun, dalal ñu suñu xel, xamal na ñoom dinañ def seen loxo ci festival bi. Waaw, ku mel ni suñu maire ouest bu Alioune Mar.
Alioune Mar.
Kooku Sama jëkkër la.
ouest.
Ndax jabaram sama rakk la. Kooku tamit wax dëgg Yàlla.
Jàmbaar la ndeysaan.
Kooku njàmbaarteem dañ koy waxaat di ko waxaat.
Wallaay Jàmbaar la de, jàmbaar la.
Kooku bu dama ne bu ñëpp meloon ni moom ngoon ñun artiste bu ñu jooy dara. Ndax xeebul kenn. Moom day indi loo xam pare déplacé ñu fekk si la sa bis. Xeebul ngénte, xeebul dëj, xeebul dara.
Wallaay.
Moom ñëpp dañ koy taxawal si mbedd yi. Kon kooku maire la boo xam ne bi dañ koy ñaanal jàmm ak salaam. Moom tamit waxtaan nag ñun, xam nañu bu soobee Yàlla moom na woon fa woon. Waaw, comme ni nga ko waxee nag, ki nga xam ne mooy maire Albert Ndoye.
Albert.
Albert, wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom tamit recevoir nañu. Recevoir nañu moment bu xaw a critique sax boobu su nekk amu woon jot, mais recevoir nañu. Bu ñu demee si maire rek, wax dëgg Yàlla, mu encouragé ñu, rafetlu tamit lii nga xam ne initiative bii ñu am fii. Daf ko rafetlu, wax si wax ju rafet. Waaw, wax ci wax ju rafet, conseil yi tamit lu bëri bëri. Xamal nañu si nag participation loo xam dina ñëw. Ba pare bu bés baa jëmmam si boppam dina ñëw. Incha Allah bu Yàlla may fekk tal. Loolu moom xam naa ne mën naa ko leeral fii. Mais ba léegi ay promesse la, xaalis duggagul.
Ah, xaalis nag daa war a dugg parce que festival bi ñëw na ba pare.
Ministère bi de la Ministère bi moom, wax dëgg Yàlla, ministre bi réagir na, yónnee nañu xaalis bu bëri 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 bëri, macha Allah.
culture.
Te ñun tamit loolu dañ si am mbégte. Waaw, bu ñu yónnee woon sax ñaar dërëm sax, dañ ci am contentement, da ngay wax ne kii kat xëy na sax am na yëg-yëg si ñun. Waxatuma la mu yónnee ñu xaalis bu bëri. Moom ministère de la culture, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan, di leen di jaarale ko si kii Direction des arts, parce que fa la affaire yëpp jaaree ba agsi si ñun. Kon ñoom ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan nag ñeneen ñi si des tamit, wax dëgg Yàlla, ñu réagir, ndax man su ma sañoon tey balaa ministère de la culture di réagir.
Ñoom ñoo ci waroon jiitu.
Suñu maire de la ville.
Ñoom ñoo ci waroon jiitu, surtout moom.
Waaw, xaw ma nag lan problème bi fan la.
Parce que dëkk ay ñuy jóge ci dëkk, yéen defoo leen pour jëm ji yóbbu ko dugal ko seen poche, defoo leen pour dugal seen saak, defoo leen pour dundal seen i njaboot. Da ngeen am benn initiative boo xamante muy festival. Ku xam festival xam ne du lu ndaw, c'est un budget boo xamante ni du 5000 francs moo koy def, du 1 million moo koy def, du 2 millions moo koy def, du 3 millions moo koy def. Dafa am benn budget boo xamante dafa nekk ci mairie ville bi, culture moom moo ko moom. Kon suñu papa Daouda Niang moom dafa war a réagir, jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy orchestre bu Tëngéej, mu jàppale leen, jox leen budget bi mu ne loolu par force la, da ko war a def. Mais man mënuma concevoir chaque jour, en tout cas en tant que Sénégal lam daal, koo xam dama def sama analyse, artistes yi même jàngat dañuy wax, même ñaxtu la ñuy wax. Daouda Niang jàppalewul culture, maire Daouda Niang, te ay doomu Tëngéej ñoom ñoo ko fi teg. Pour man moom bu fi toogee dafa war a jàppale culture bu baax a baax a baax, parce que lii bu essayé ñun suñu gàcce la. Bu ñu toogee si télé yi du ñu siggi di xool suñuy nawle, bu réussir dañuy taxaw yëkkati suñu bopp ne am na festival yu fi daan am ba Kaolack ba Kees, mais Tëngéej ñoom ñoo jël ndam li. Kon monsieur le maire Daouda Niang dafa réaliser, mais ñaar ñi si des moom man xam naa ni nan def, parce que xam naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ñëw, parce que waxtu wi léegi mu li ñu dese bëriwul. Aline Faye, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ci arrêt Mère Thiaba. Arrêt Mère Thiaba.
Waaw.
Loolu la mu bëgg ñu ñëw ci.
Waaw, arrêt Mère Thiaba tamit noonu la seeni borom ñi nga xam ne ñoo ko moom, bi nga xamee ne sant nañ ko waa Marodi tamit noonu rek la demee. Ah, dama toog rek, Adja Ndour, sëru Mass Ndour, woo ma, may yëg si couloir bi, ma ak ma yëg si couloir bi bu dem si bureau, ma tase ma juste si bunt bi. Mu ne ma: "Mère Diagne, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va." Ñu ne pare, mu ne ma: "Ah, mbaa Adja wax na la dañ lay jox beneen pièce, beneen série?" Ma ne ko: "Man déedéet, Adja moom ma woo, moo ne naa ko ñëw." Mu ne ma: "Ngoon dama ba demee dina waxtaan ak yow." Bi ma yéegee si la ma Adja ne ma dafa am beneen série bu ñu am bu tudd Mère Thiaba, te yow lañu bëgg a jox nga joué ko, te ñi ko santaane tamit bi ñu la waxee sa profil, ñoom d'accord nañ yow pour nga joué leen rôle Mère Thiaba bi. Boobu tamit macha Allah noonu la demee. Jour bi ñu def casting aussi, dañu oo ay mbooloo ñu ñëw toog, ñëpp a toog, ñu jël jeune fille, jeune garçon yi ñu si nekk sama ay doom, parce que casting bi ñëwoon bari nañ, mais bi ñu ñëwee dañoo tànn ñoom tamit ñi nga xam ne ñoo war a bokk ci arrêt Mère Thiaba. Arrêt Mère Thiaba tamit noonu la demee, mu nekkoon série boo xam ne bi vraiment c'est trop sénégalaise.
Surtout loolu.
Waaw.
Fond bi nga mel ni dafa mel ni Yàlla jur bokk ak ñoom nda sa deret lan mel ni yéen a bokk benn kër, dafa naturel, dafa naturel.
Daf ma neex parce que am na ay kilifa yu may woo, nee nañ ñoom seetaan nañ si ay série ba taay, mais nee nañ arrêt Mère Thiaba moo leen gën a neex.
Beneen affaire la.
Parce que day mel ni ñoom dañuy toog ak seen njaboot rek, di nekk seen kër, di foo, di waxtaan.
Réalité yi am ci biir kër yi.
Waaw, nee na moom vraiment ñu ne daal moom daal c'est typiquement africaine, loolu lañ ma wax. Mu nekk loo xam te ne dama si am kontaan. Man nag je suis naturel, man ma xam ne man je suis naturel, man lépp lu may def naturellement laa koy def, du ma si toog di wane ne dama war a génn télé, naa def nii, naa def non. Man je le li ma ko sentir man noonu laa koy defee. Amul position bi laay toog du ma rafet, amul nii laay def damay kii, non. Man ni ma ko santee rek na ma nii da nga war a sol yére ak marinière wax, noonu laa koy solo. Da nga war a sol sër ak musóor ak marinière bu nuróowul, noonu laa koy defee. Waroo takk jaar, man amoo problème mu ay naa xool ni may toogee jekka-jekkal, non, amoo problème. Man je suis naturel naturel dans la vie. Kon forcément dafay refléter si man li may jouer. Waaw.
Am na solo. En tout cas bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye waxtu wi moom moo ñu xoj. En tout cas dinaa la promettre ne man moom festival bi lépp lu ma ci mën ci wàllu communication dinaa ko def. Xam naa ni semaine bii di ñëw ou bien bu gënee jige fi, dinaa invité Siri Kounda mu ñëw sama plateau matinal, ñu mu wax ma dama maire génn nañ wala génne ñu, bu ñu génnewul rek yat bi dal seen kaw. Mu wax ma tamit la préparation yi yenn ak thème bi, tamit am na solo.
Waaw, thème bi, waaw.
Thème bi ngeen ci indi.
Aussi dañ xool ne dëkk bi léegi dafa bari ay xale yu juddu te kenn du leen déclaré. Xale yu juddu te kenn du leen déclaré dafa bëree bëree bëri ba nga xam ne dañuy dem dugg école noonu, dañuy dem ba war a def examen, duñu am benn kayit bu ñu déposé. Léeg-léeg nga war a dem sax ba war a toll si sëy sax, ñu war a def certificat de mariage, yow amoo kayitu juddu. Mais ku amul kayitu juddu fan lañ lay classé? Ku amul kayitu juddu du am carte d'identité. Ku amul carte d'identité du am passeport. Ku amul passeport doo mën a génn. Du dëgg moo di foo nit ñi te bàyyi xel si nag doom bu nekk ak yelleef daf ko am. Doom bu juddoo Papa ja nangu na ko ak nangu ko ak mu juddoo si buum yëpp, dafa ko war a déclarer wala utal këyit, ndax ëllëg moo la bokk si ñuy faj bu mu gàcce yi. Moo si yéen sama mbokk jigéen yéen lay waxal. Ku si am sa doom, bu papaam amul jot pour dem déclarer doomam, yow en tant que jigéen dama nga déclarer sa doom, ndax ëllëg sa doom am ay këyit. Loolu daal laa leen di ñaax. Di wax ne dañuy def benn conférence de presse, incha Allah, te bëgg nañu oo képp kuy journaliste nga ñëw jàpp si conférence de presse boobu, incha Allah. Bu waxtu bi jotee dinañ wax heure bi ak lieu bi yëpp, incha Allah, bu soobee suñu borom.
Aliou Faye, dégg nga sa yaay conférence de presse bi, dégg nga kooku moom du ma ci nekk sax di wax, dégg nga mu ngi noonu. En tout cas kontaan nañ, ñu ngi tey fi nga xamante ni moom mooy see Libaas taaliba Serigne Saliou bi, mbokkum ndey Galaay Laay. Tey moom moo ñu dalal en face préfecture bu Rufisque. Kontaan nañ bu baax a baax ci dara. Lan ngay tàggatoo?
Xanaa di gërëm ñëpp, di sant ñëpp rek, di gërëm waa Arcos, di gërëm acteur culturel yëpp, parce que festival bi ñu ko dooree ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu ñëw dugal seen loxo di jàpp, ñi ngi aw gauche, ñi aw droite, kenn ye lekkatul ba mun ko ba mandi ba regg, kenn naanatul ba mandi. Tellement que guddi gi sax dañuy nekk si WhatsApp bi di envoyé ay message ba ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, bu ñu xëyee nekkaat si waar wi. Ndax tamit boo oo say nawle foog nga jóg. Doo say nawle pour tëdd di nelaw, non, il faut nga jóg. Comme ni ko waxee, festival nekkul fu ndaw. Nit ki di ko jox mu lekk 3 jours dafa metti, ndékki, añ, reer, dalal ko fu confort, nekk ak moom si jàmm, mu am fi jàmm. Parce que dañuy ñaan aussi ñu ñëw si jàmm, ba ku nekk ñibbiwaat si jàmm. Parce que tamit doomu jàmbur boo ko ooyee dëkk ak dëkk, da nga war a ñaan jàmm rek di ko dal. Mu ñibbiwaat si ay mbokkam si jàmm ak salaam. Moom loolu ñu ngi koy dékk suñu borom, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, gis waa Arcos yi, ñi nga xam ne mooy bureau bi ak ñi nekk ci bureau bi yëpp, coono bi ñuy fournir gis naa ko. Maa ngi leen di baalu ak yéen ñëpp, di wax rek dañu bëgg a liggéey bi avancé. Léeg-léeg sax nga wax nit ki wax bu ñagas, fekk yow daloo ko sax muy dara, mais fekk bëgg liggéey bi dem rek la. Kon ñu ngi jéggalante, di ñaan ñëpp jéggal, ñaan ñëpp baal ñu ak, di wax ne Tëngéej département bi tàllal nañ leen loxo yéen ñëpp, na ngeen ñëw ñu bokk liggéey li nga xam ne mooy festival bi, bokk liggéey li nga xam ne mooy Arcos bu Tëngéej. Gërëm la, di la sant. Ñi nga xam ne ñooy seetaan di Dakar waa 221, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, te xam ne télé la, di ñaan rek Yàlla def ci ndam bu baax a baax.
Amiin. Jërëjëf, jërëjëf yaay booy, yow tamit lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo moom lenn la, di wax li nga xamante ne moom lañ sumb muy festival bi. Yàlla may ñu si réussite totale. Ñu am ci lu kawe suñu njort aussi. Comme ni ko Tamare waxee, gan yi ñëw si jàmm, dellu si jàmm. Fekk fi jàmm aussi, yóbbu jàmm tamit. Waaw, di wax tamit comme ni ñu ko waxee léegi ne maire yi, encore une fois ñu ñëwaat, tàllal nañ leen loxo bu baax a baax, gën a jàpp. Nañ ñu jàppale. Nañ ñu jàppale, ñun amuñu lu dul Tëngéej. Te ñoom tamit amuñu ñu dul ñun. Parce que ñun ñoo leen fal. Kon donc ñun ñi leen fal, bu ñu xewlee nañ ñu gestu. Voilà, loolu rek laay lancé, mu doon message boo xam ne maa ngi ko njëkkee ci maire de ville bi muy Daouda Ndiaye. Du moins Daouda Niang. Voilà, loolu daal laay ñaan Yàlla may ñu daal lu kawe suñu njort ci li nga xamante ne moom lañ sumb nii.
Aca jërëjëf yaay booy, kontaan nañ bu baax a baax ci kàddu yi, te xam naa ni incha Allahu rabi appel bi dinañ ci jot, parce que le Dakar waa 221 ñëpp ñoo koy suivre di ñu bàyyi xel. Gërëm nañ Libaas mi nga xamante ni moom moo ñu jox bërëb bu yanj bi, moom moo ñu dalal, taalibe Serigne Saliou bi. Gërëm nañ ko bu baax a baax a baax, suñu borom gën ko kàttanal, gën ko defal jàmm. Moom tamit fierté Tëngéej la, yàgg na jox ñaqam Tëngéej. Je me rappelle que jamonoy Médiour UV Wakam bu Wakam moo Wakam seen demi-finale bi, maa ngi koy fàttaliku, mu yàgg ñu bégal, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Di gërëm ñi nga àndaloon tamit, ñoom Sidi Kunta ak suñu yaay jooju nga xamante ni moom suñu fierté la, xamuñu woon ni sax Tëngéej la dëkk. En tout cas festival bi dinañ ci jàpp, suñu DG dinañ ci jàpp, bu gënee jige si dinañ dalal Sidi Kunta moom tamit, bu fekkee am na jot mu ñëw suñu plateau matinal, ñu gën ci yaatal. Pape Mor suñu caméraman, gërëm nañ ko. Aline Faye le grand réalisateur, moom tamit gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla def sàmm ñu, suturaal ñu ba yéene bi nga xamante ni am nañ ko ci Sénégal ñu yeggali ko. Di leen jox rendez-vous incha Allahu rabi très bientôt. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.